Bëggoon souveraineté monétaire. Dañoo bëgg souveraineté, maanaam dañoo bëgg indépendant. Ñun waxatuñ loolu. Ñu fi ne lu ñu ne diix wante la ñuy wax fi ne. Dafa mel ne xale bu nekkoon ci kër gi naan: "Papa, man bugguma maafe, bugguma." Léegi moom sombi bu mu naan sax amatu ko faf. Léegi ñun foofu la suñu problème nekk au fait. Léegi maintenant moom léegi lépp loo xam ni dal nañu ñun, lu ñu ko yóbbee mooy sa personne, nit koo xam ni boppam rek moo ko ñor. Nit koo xam ni lu ñëw moom bu coolee rek, il est prêt à sacrifier tout le monde pour crypto intérêt crypto personnel. Bakkanam rek moo ko ñor. Damay wax loo xam ni ñun chaque fois dama koy expliquer quoi. Xam nga sànq saa dafa wax lu am solo. Mu ne dañ naan ay dañ ko bañ, dañoo bañ diw. C'est-à-dire ñun bañuñu kenn, jikko nit yi ñooñu neexul.
C'est ça.
Bu ñu taxawee dañoo bëgg réew bu ñu lay joxee nga nekk père de la nation wala nga nekk kilifa di gérer institution bu toll ni premier ministre du Sénégal. Ñu teg la foo nga xam ne yow da ngaa yilif. Au final boo ko xoolee lépp, Ousmane Sonko daa matul kilifa, te dama koy répété waat di ko waxaat. Lu tax matul kilifa, dama koy expliquer. Maire bi jaay caaf da ko war a mën a comprendre. Jaaykatu café Touba bi war ko mën a comprendre. Intellectuel bi nekk si xam nga ni ñu koy waxee war comprendre. Mooy kilifa du xeex ak njabootam. Lu tax kilifa du xeex ak njabootam mooy parce que njabootam, parce que Ousmane Sonko dafa war a xam ni Diomaye sax ci njabootam la bokk. Dafa war a xam ni sénégalais yi ñooy njabootam, institution la yor, premier ministre mooy chef du gouvernement. Est-ce que loolu il faut mu comprendre ko quoi au fait en réalité. Léegi nag li nit ñi war a xam lu tax muy xeex ak njabootam mooy wax naa ko fi la fois passée de, dama ne la mi ngi commencé comprendre. Ne moom probabilité mi ngi ko mënutul nekk président. Mën naa ne te li ko ñor yëpp mooy boppam bi ko ñoroon ba mu yoxosu dem Sweet Beauté, mooy boppam bi ko ñoroon ba mu yoxosu dem liggéey lijjanti noo liya, mooy boppam bi ko ñoroon ba mu yoxosu, xam nga yooyu yëpp à sa bakkanam bi la quoi, sa personne. Le gars, tout ce qui tourne autour de lui, pour moom lépp daf ko war a sabal, daf ko war a topp, da ko war a màggal. Su ko deful, tu viens, tu t'agenouilles wala tu ma déclarer la guerre. Nit kooku lañ séexal affaire. Amul kenn ku mu séqaloon ku àndoon ak moom ci xeex bi démb wala nga àndoon pour l'intérêt du Sénégal laa la wax de, te nga dem ba bokkatu moom gis-gis te jéemu laa toroxal. Noonu la mel au fait, c'est sa personne. Donc boo xoolee fi wax ji jëm yëpp mooy problème mu Sénégal, Ousmane Sonko la. Man dama koy wax chaque fois, ñu naan non, da nga sonal Ousmane Sonko, lii la ma waa ñu bari doon wax. Mais en réalité, comprendre la personne, xam ni influence bi mu am, ñun bokk nañ ci li ko jox. Biñ ko côtoyé, biñ ko gisee mu gouverner, xam nañ ne lii fi mu jëmee Sénégal musiba la. Moo tax ñu taxaw, képp ku bëgg a dimbali Sénégal, xeex Ousmane Sonko ci jaamu Yàlla la bokk. Man maa ko wax, te fi ma ko teg mooy parce que waa ji respecté wul kenn. Yow mënoo dem ba nekk premier ministre du Sénégal, nga taxaw attaqué magistrat yi, di leen corruption. Mais c'est des corrompus. Ne Macky Sall moo tax moo leen jox xaw ma ay terrain xaw ma lan. Yow yaa ngi premier ministre daal wax de, dama la xool histoire du Sénégal ndax mus nga gis amul parti politique pouvoir bu amul ay problème yu doy waar. Musoo gis benn premier ministre bu gën di attaqué président. Lépp def na ko, lépp lu mu mën def na ko. Léegi nag problème bi, xam nga lan mooy problème bi en réalité? Li problème mooy bëgg na yëkkati ko parce que genre boobu la léegi bëgg jël Diomaye dóor ko ci askan wi. Ci loolu la ne. Te li ko intéressé mooy moom fi mu ne nii siège bi lay lorñe, te li mu wax lu nekk le contraire bi ci loolu la ne. Moom genre boobu la, man maay wax ak yow. Moom noonu la mel, genre boobu la. Moom fi ne nii problème mooy dafa mi ngi gis ni mënul nekk président, donc soit ñaar mooy am. Soit mu perturbé parce que bi ñu ko joxee ba léegi defarul, donc kon li mu fi jotoon yor yàq la, li mu fi gouverné yëpp maanaam bi mu nekk si opposition bi dëgër yàq lañu gis mu woon ko mooy attaqué, sànni xeer, xulloo, dagg sante, loolu la mën. Te li mu comprendre mooy sénégalais yi ñi ko ñi maanaam Pastef bu ñu matee 30 % ci lay yem, te xamuñu 50 %, 50 % la ñu wax lañ gagné élection yi. Maanaam ñi ci topp ñëpp ñii dañoo sonnoon quoi, bëggoon Sénégal nekk ci jàmm.
Absolument.
Bokk nañ si tax ñu voté la.
Oui, loolu la ñu bëggoon, Sénégal am stabilité.
Ñii injustice bi mu nekk, ñii injustice bi mu nekk di def nii, lañ gisoon ci Macky Sall, moo taxoon ñu voté.
Mais tout à fait, on est d'accord.
Lii de moo tax ñooñu nag, ñooñu en un an doyal nañu. Xam nga ku toppoon Macky Sall ci injustice mere ko, nooy def Ousmane Sonko muy jàpp 195 ci un an?
Quand même.
Nañu waxante dëgg rek. Yow te Macky Sall musul toog di wax yenn mooy ci parlement bi wala ci di attaquer nit yi. Macky Sall musu ko def. Macky Sall mën na xëy na mën na gaaruwaale, xaw a wax benn wax mbalak reetaan.
Yëkkati téléphone bi, waaw.
Xam nga mën na wax benn wax gaaru mbalak reetaan. Mais Ousmane Sonko au fait day jël temps.
Et puis ci biir kaso bi obédience bu nekk.
Non.
Ah.
Non, mais
journaliste bi, chroniqueur bi, citoyen lambda bi.
Xam nga lu grave si loolu?
Oui.
Yow arrêtez les gens, arrête les gens, pas de souci, mais méchanceté, degré de méchanceté Ousmane Sonko laa lay wax. Foofu romb naa fa, mais guddi gi 20 heures kenn nekku fa, c'est-à-dire moom tëj bi doy ko de, ñu yóbbu ko instruction ci doy ko de. Mais bu ko kenn toppati sax nag.
Oh là là.
Maanaam kenn waru ko, kenn faale wu ko quoi, c'est-à-dire il est content quoi intérieurement que ni kooku day torox.
C'est comme on dirait Badara Gadiaga mi mbooloo mi ko topp ci ba muy wuy ji dafa ça a dérangé un tout quelque part.
Loolu moo lay expliquer ko. Badara Gadiaga, Sénégalais yëpp ko, ñëpp sympathie envers sa personne. Ñëpp ko gis mu nekk engagé. Li neex nit ñi mooy ful la Badara Gadiaga ak fitam. Te mënta nekk ragal. Xam nga Ousmane Sonko ci biir discours dafa wax ba ni dañ ne man fit nitu fitna la. Si nitu fitna la. Mais xam nga fitna ak fit bokkul.
Mën nga am fit na nekk nitu fitna, mais amoo fit, parce que boo am fit mooy yow lii metti sa kaw la war a dal nga jéngu ko. Mais yow lii metti chaque fois ci xale yi lay dal, chaque fois yaa ngi woo masse. Il prépare en fait xar yi, les moutons là, dara lu xar yi lay préparer noonu, comme ça ñu mën a préparer nga xamante ni su jugee rek def ko def loo. Non, maa lay wax lu grave.
Dara li.
Loolu lay jéem a dara lu xar yi lay tekki buumi noonu pour ñu préparer wu, parce qu'il est averti, comprendre na ni mënul nekk président, comprendre na ni Diomaye tamit mënul continuer à chaque fois di ko di topp ci moom, di daw ci yenn yi nga xamante ni après tout Diomaye nit la.
Quand même. Après tout, il est président de la République.
Mais sa kër, sa yow sa kër, attends, xam nga Ousmane Sonko, dama lay wax ci gàttal rek lu ko dal. Xam nga lu dal Sénégal? Yow da nga nekk ci koñ bi, nekk ci kër gi, sa papa ci boutique bi, loo leen dem jël ñu jox leen ko, paa bi di ko gérer. Sénégal laa lay wax ne ak Ousmane Sonko ak Macky Sall, loo leen dem jël rek paa bi jox leen ko. Yow nga xuloog sa papa, taaw kër gi xuloo papam rek génn, xuloo paa bi rek génn ci mbedd. Waaye paa bi sax ndekete retraité na bu yàgg, gaan 200 000 lay fay boutique bi. Xamuloon ni paa bi retraité na, paa bi du doon nëbb salaire am. Yow nag nga indil problème c'est parce que léegi nag yow loo demee di jël borom boutique bi ne la yii paa bi nuyootuñ ko sax léegi si koñ bi, waaye ndekete paa bi kon kii te pourtant paa bi li ngeen di jël yëpp chaque mois dina góorgóorlu ba fay ko.
Moo koy
di dàqanteeg borom boutique bi. Loolu moo yóbbee Sénégal li ñu nekk nii.
Très bien.
Xam nga, tu vois ce que je veux dire? En réalité bu la bëgg wax quoi, problème yi sonal Ousmane Sonko loolu la. Moom dafa bëgg daw génn. Économiquement Sénégal taxaw na, affaire yi dëgër na, moom mu bëgg daw génn, te du daw génn kii ba mu xam dugg ci pax mi. Na Sénégalais yi xam ni Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko.
Loolu moom waaw.
Fii dara changé wu fi. Moom moo bëgg ñëw taxaw di jëm a gëmloo nit ñi loo xamante ni en fait bëgg ridiculiser institution yi, bëgg ñàkkal fayda Sénégal, te ñun peuple bi duñ ko nangu, ndax dignité bi nekkoon si ñun démb di jàkkaarloog ñoom ci xeexal Sénégal, ci dignité boobu la ñuy nekk di ko taxaw ba leeral Sénégalais yi ni kii du responsable, il n'est pas responsable, te dafa war a démissionner. Dafa war a démissionner. Loolu dafa war a leer si bopp Sénégalais yi, te ñëpp dañ koo def, ñëpp Sénégalais yi war nañ ci wax. Ñëpp war nañ jug taxaw.
Wax na ko, nee na moom du démissionner. Tontu na la bu yàgg.
Non, xamul tax mu war a démissionner.
Nee na du démissionner.
Mais dina démissionner.
Dina xaar ñu dàq ko.
Démission yi fan rek lay aju.
Waaw.
Parce que mënul. Ñaar, ñett.
Benn.
Amul bàmmeelu biir. Bàmmeelu biir dafa am solo ci kuy gérer état. Sénégal fii ay ñoom yi ngay gis ni ay Amadou Ba yi, ay ñoom Macky Sall ak ay ñoom Tanor Dieng, loo leen mën a waxal. Mais li ñu xam bu ñu ko waxoon dëkk bi.
C'est des hommes d'État.
C'est des hommes d'État. C'est taman waxoon naa ko de ba mu demee ci kilifa.
Duñu ay hommes de détail quoi, quelque part.
Ba mu demee ci kilifa ci passeport diplomatique yi laa def sorti waa Pastef di ma saaga rek. May leen kii de amul bàmmeelu biir, lii du homme d'État de. Li muy wax nii du homme d'État.
Très bien.
Te bu ñu demee ba si kanam dina gën a doy waar.
Très bien.
Léegi nag message bi de message fu may daanelee. Fu may daaneel rek. Pour ñu comprendre ko mooy ñun jikko Ousmane Sonko lañ gis neexuñu. Ñu taxaw pour leeral bopp Sénégalais yi waxtu wu ne, def ko comprimé matin, midi, soir, pour leeral Sénégalais yi ne leen kii nii arrangé wul Sénégalais yi.
C'est ça.
Mënul diriger, matul kilifa. Képp ku àndul ak moom, li muy def lépp lu mu am ci possibilité da koy def pour jëm la toroxal.
C'est ça.
Bëgg-bëggam su taxawee pare na pour écraser ñëpp.
Très bien.
Pour taxaw exister. Donc loolu c'est très important.
Alors Ameth Ndoye, yow moom fekk naa la watu cybercriminalité, xam naa yàgg nga fa lool ci 3 fan yi ngay def pied de grue en soutien ak Badara Gadiaga. Naka nga jàngatee l'actualité autour de Badara Gadiaga? Mbir yi fi mu tàmbalee duñ la ko nettali ba tey cëppaandaw li ñu yóbbu ko instruction, mandat de dépôt. Am na ñu mu bett, am na ñu mu bettul.
Waaw, merci beaucoup Mohamed. May masawu déjà Badara ak toute sa famille, di surtout masawu sénégalais yi, parce que xam nga Karim li mu wax, li ci ëpp solo mooy sénégalais yi génnoon dem wuyu ji ko. Mais du yaama neex, c'est pas pour les beaux yeux de Badara. Balaa ko Badara doon xam rek, bu subaa mu génn di ñu wax nasaxa xandang ndax dinañ ko faale. C'est-à-dire man aw ma jotam sax nag. Mais li tax sénégalais yi génnoon 14 heures, c'est-à-dire man ak Badara ñoo ànd, ñu ngi jógee këram 14 heures et quelques. Bi ñuy génn di départ, benn journaliste woo ma di ma laaj, ma ne ko ñu ngi départ, mu ne ma fii dafa fees del. 14 heures, naaj bu tàng.
Absolument.
Foofu fees del. Et bi ñuy ñëw ci yoon bi yëpp, moom li mu doon laaj: lan laa defal nit ñi?
Ah oui.
Ma ne ko non, mooy di leen waxal seen soxla, c'est-à-dire da ngaa méngoog ñoom rek de. C'est-à-dire ñun ñi nga xam ne ñooy dem ci boutique bi di fay ravitaillement.
Ah kon mbooloo moomu Mbooloo moomu daf ko bett.
Non, da doon wax lan la leen defal ba naaj bu tàng bi ñu taxaw foofu.
Quand même.
Di ko support. Ma ne ko da nga leen a taxawal ci seen soxla. Mooy ñun ñuy dem ci boutique bi di fay ravitaillement weer bu dee, suñu weccit bi ndax yokku na wala yokkuwul, yaa ñu koy kaasa. Compteur bi xonq chaque jour, yaa ngi ñu koy waxal. Yaa ngi ñuy waxal facture yi, yaa ngi ñuy waxal insécurité bi ci koñ bi. Mais yow boo amee soxla, ñun dañuy ñëw taxaw ci parce que yaa ñuy waxal suñu soxla. C'est aussi simple que ça. Bu subaa nga nekk ci sa bopp, ñun ñu dem nekk suñu bopp. Ma ne ko lii bu mu la jaaxal, yaa nekk ci ñun, ñu nekk ci yow. Bu subaa boo nekkee sa bopp, ñun ñu génn ci yow nekk suñu bopp, comme ni ko Karim waxee ci Sonko. Ñu ci bari dañoo jàppaat ne daf fee nekk ngir askan wi. Bañ demee ba gis ne boppam donga ko ñor, gars yi dellu ci askan wi ak seen bopp, parce que nit kenn du ko ëpp fulla. Loolu nag nit bu ci nekkee du yokk ko ki du tiit, du ragal. Badara li tax tiitul ragalul, parce que dafa xam ci li mu nekk, xam ne ñi mu nekkal tamit pare nañ pour delloo ko ngore gi. Looloo tax ci attitude am da ngay gis ne kii amul benn njàqare ci li mu jëm. Ah, Ousmane nag, Da di nit boo xam ne nee naa ko: yow rek laa gis ci koo xam ne nee nañ da ngaa jàng Alxuraan te doo dégg Yàlla. Maanaam, xam nga, Yàlla chaque jour day wax ak ñun. Fi muy jaarale message am nag, fu ne la ko mën a jaarale. Bu ko neexee mu taw, ñuy bànneexu, mu féex, ñu ne après la pluie c'est le beau temps. Déedéet, mu def ci inondation yenn saa yi, wan ñu boppam nañ jarul ngeen di cëppi cëppi, faw ngeen ngacc tey, coonay ngacc laa leen di teg. Bu subaa mu toog am dëkk yoo xam ne du leen jox ndox ay ati ati at. Mais ainsi de suite, ainsi de suite. Yooyu ay wax la muy wax ak ñun.
Bien sûr.
Mais yow it, ci sa jëfin, ci sa bopp, nga am benn comportement, Yàlla wax ak yow ne la comportement bi nga am moo tax ma sanctionné la. Nga daan am 10 000, mënatoo am 1000 francs. Loo daan dugg daan ci am ndam, nga am benn taxawaay boo am, mu jékki-jékki loo dugg échoué ci. Yàlla mu ngi wax ak yow. Mais déglu woo ko. Ousmane, je pense que looloo ko dal. Tu peux pas nga dem Assemblée nationale nga ne da ngay effacer.
Waaw, fa la ko waxee woon de.
Ñi nga ne da nga leen di effacer, mais saa yoo xëyee Yàlla di yokk seen daraja ak seen martaba. Man damaa waaru man, c'est-à-dire xaw ma ñaata nit ñoo.